Lii may gis nii, Diomaye président benn mandat lay doon mos dem. Askan bi dañ koo bàyyee bu yàgg te yëgu ko.
Moom président Diomaye.
Ñëpp bàyyi nañ ko.
Loolu fan nga ko teg ak loo si yaakaar?
Boo xoolee ñu ko faloon muy ñun patriote ñoo ko baax. Li nga kulunaa yii muy ay Mimi Touré ak ay waa APR di koy jay, bis bu tàqalee Diomaye ak Sonko, seen premier objectif réussir nañ ko. Te su boobaa dañuy taxaw nag man a jàkkaarloo ak Diomaye, mais tant que Sonko mi ngi ci wetu Diomaye.
Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Patriote, di ko xamante ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom mooy projet bi. Depuis projet bi tàmbalee ba léegi mi ngi ci. Tey nag ñu fas yéene seq ak moom waxtaan, bokk na ci ñi nga xamante ne ñu ngi naan réeroo am na ci diggante Diomaye ak Sonko. Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, moo maa ngi lay fay, di nuyu képp kuy seetaan site bi, waaw, di la wax ni na ñëpp am jàmm daal, waaw.
Macha Allah Mbaye, tey ñu fas yéene seq waxtaan, bokk na ci li nga xamante ne jamono ji mu ngi doon actualité, ba tax na patriote yu bari wala ji ci ëpp taf ki nga xamante ne moom mooy président Bassirou Diomaye, naan ko bul fàtte dem. Ñu ci bari dañoo jàpp ne réeroo dafa am si diggante Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar.
Waaw, diggante Sonko ak Diomaye réeroo am na si. Réeroo am na ci parce que réeroo bi sax yàgg na.
Réeroo bi yàgg na.
Waaw, yàgg na. Amaana Sonko moo nekk nit koo xam ni day dund lu métti jamono ji parce que mënut a génn wax parce que moo fal Diomaye. Mais réeroo bi wàllum coalition bii ngay gis nii tey da koo gën a fësal parce que bi nga xamante ne si ni président Diomaye toog na ak président Ousmane Sonko, daan ne ko damaa bëgg kat, gis naa ne mouvement président Diomaye bi doxul, amul ay meeting, amul réunion, amul gise, amul dara. Sonko ni ko ah loolu kat lu baax la, kon nañ xool nu ñuy defareetee mouvement bi. Mais li ci problème bi mooy kin bëgg mu jiite mouvement bi, ay rapport da ko épinglé muy Mimi Touré.
Ay rapport da ko épinglé.
Waaw, ay rapport da ko épinglé te Sonko neen du ma ànd ak ku sàcc alalu réew mi. Li teewoon ci meeting bi amoon keroog fële ci stade, maanaam bu ay dem bu Mimi Touré jiite wee mbooloo mi ngi mel ñun ñëpp daal Mimi Touré moo jiite coalition, ñun ñëpp Mimi Touré moo leen jiite. Imagine mbooloo Mimi Touré dafa mën a jiite ñooñu moo ci koo xamante yow ay rapport da laa jàpp. Mimi Touré système bi la. Mimi Touré ànd na ak ab Macky Sall, intérêt moo ko fa jëlee. Intérêt bi ko fa jëlee mooy présidente assemblée la Mimi Touré bëggoon a dekk, ah defuñu ko mu gedd dem. Deuxièmement, Mimi Touré amul lu muy apporter président Diomaye Faye lu dul di ko yàqal, mais mënu ko defaral dara. Mimi Touré, Macky Sall lim ko may ab Macky ab kii du ko may Diomaye. Du ko may. Mais Diomaye dafa dem a dem a dem a dem ba kenn xamatul, maanaam ñun dañoo am déception bu mag ci Diomaye Faye.
Ci naka?
Parce que tey jii nii la taxoon ñu xeex, am ñun fi jàpp rey leen, am ñun fi tëj, am ñun fi yàq seen ngóor a torture fi ay nit ba ñuy xeex 2014 ba 2024, fan la coalition Diomaye président bi nekkoon? Fan la Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf miy génn taxaw di wax, fan la nekkoon ba ñuy xeex, ñu jàpp nit ñi di leen rey ak di leen tëj? Président Diomaye dafa ñëw ba ci pouvoir, dafa mel dafa diis ci moom, nguur gi dafa mel ne dafa koo jomb. Day man dama yaakaar sax Diomaye day toog mu yàgg man est-ce que man maay président? Parce que yow koo xamante yow jëm nga fay nekk maire sa dëkk, njaga ñaaw ñu gañe la fa, sa bureau de vote ñu gañe la fa. Yow koo xam mënut a nekk maire, boo demee ba nekk président grâce à président Ousmane Sonko. Mais tey li ma gis nii, man dama gis ni Diomaye dafa pare pour wor Ousmane Sonko.
Loolu nga jàpp?
Waaw.
Lan moo tax nga jàpp ne Diomaye dafa pare pour war Ousmane Sonko? Est-ce que Diomaye taxawul taxawaay li nga xamante ne moom mooy président de tous les Sénégalais? Sénégalais laa, damay taxaw taxawaay Sénégalais lambda.
Waaw, xam nga sénégalais boo xamante ne siin tey la la fal du sax njàmbaar, parce que sénégalais boo xam tey da ngaa taxaw yow ñu joxañ la. Sonko moo joxañ, te ba mu lay joxañ ñi fi nekkoon bëri na, mu tànn la ci wóolu la joxañ la. Kon yow amul lenn loo xamante tey war nga ko mën a xëccoo ak président Ousmane Sonko. Loolu ca waxtaanu biir néeg ba la woon. Gis nga moo le 8 bii amoon nii jàll nii, mooy bi Sonko wootee lam noor na wax discours da koo fomm, da koo changé.
Ñu bari na nañ Ousmane Sonko discours bi démissionné ci la bokkoon.
Discours bi léegi ma la wax ay bal lañ ko naroon a wax, mais dafa xam ne rek dañ ko woowaat, xamal na ko pro bul discours yi nii. Mooy wax na ca de, mais dafa ko wax ji boo xoolee bi mu ne bi mu li mu wax ci coalition bi ba mu demee la coow li jug, la Mimi Touré génn jëfru ay Abdourahmane Diouf, ku ne génn, ñu ñëw nekk coalition bi, ku ne taxaw naan ñoom ñoo fal Diomaye, ñoom ñooy def ñoom, te ñoom duñ ci dara. Fii lépp Sonko la. Te léegi nag instant bi nii amul ministre, amul DG, amul PCA, amul député, amul kenn. Képp ku nekk Pastef da nga war a génn def déclaration, xamal yaa ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Te lii may gis nii, Diomaye président benn mandat lay doon mos dem. Askan bi dañ koo bàyyee bu yàgg te yëgu ko.
Moom président Diomaye.
Ñëpp bàyyi nañ ko.
Loolu fan nga ko teg ak loo si yaakaar?
Boo xoolee ñu ko faloon muy ñun patriote ñoo ko baax. Li nga kulunaa yii muy ay Mimi Touré ak ay waa APR di koy jay, bis bu tàqalee Diomaye ak Sonko, seen premier objectif réussir nañ ko. Te su boobaa dañuy taxaw nag man a jàkkaarloo ak Diomaye, mais tant que Sonko mi ngi ci wetu Diomaye, ñoom mënuñu dara ci Diomaye Faye. Mais pour seen premier objectif mooy ñu tàqale Sonko ak Diomaye pour ñu mën a songu Diomaye facilement daan ko. Te su boobaa loolu waykat bi naan rek gumba ko naan kat dawal te jàppul ci yaru mu ne bëggaloo ko lu dul mu daanu.
Ñii ko topp ni ñëpp nanga ko yaa baax, Sonko bon, bëgguñ luñ ko lu dul mu am defet ba retaan ko. Ñoo fi taxawoon démb nam président Diomaye Faye mënut a jiite Sénégal. Président Diomaye Faye bu demee taxaw ak ay Macron ak ay président Diomaye Faye di ko xas, di ko wax di n'importe quoi, bañ koy xas, ñun ñoo taxaw di ko défendre, ñu ñuy saaga ak di ñu wax lu ne. Tey moom bu demee ba jël nguur, ku fii ko fàttali la fal folleeku ba coalition falu la, parti Pastef les patriotes moo fal président Diomaye Faye. Loolu da ko war a xam. Képp ku nag coalition moo la fal, dalay nax.
Dalay nax. Ayca, mi ngi noonu. Mu mel ni tey affaire bi nag dafa mel ni ginnaaw bi nga xamante ne Mimi Touré def na boobu communiqué yónnee ko ñu bari ci patriote yi, dafa mel ni neexu leen.
Neexul kenn, parce que Mimi Touré mag la, mag la boo waroon dem jaamu ji Yàlla, génne loxoom ci politique. Parce que gis nga erreur bi yépp, ñun fan lañ defee erreur? Képp man dama jàppoon ne ba ñuy xeex sax, képp koo xamante ne si mas ngaa bokk ci système bi wala ci benn gouvernement, duñ la nomee ci gouvernement bi fi nekk nii. Nii gouvernement rupture la ñu waroon a indi, ay loxo yu set wécc. Mais Sonko li mu wax dafa leer: ku ay rapport épinglé, yoon jàpp la, yow ay rapport épinglé la, nga bëgg ñu bokk moom gouvernement bi, duñ ko nangu. Mun ñu jàpp ay nit yóbbu lañ ci kaso bi ba pare di bàyyi ay nit ku def dara suñu biir. Loolu mooy yow lu fi Macky Sall amaloon nga fi bëgg a def la, muy jël ay dossier teg sa conco di xool ñi ngay jàpp ak ñu dul jàpp. Sonko na du nangu loolu. Moom jub jubal jubanti la woote. Na président ñu jub jubal jubanti bi mu woote woon te li mu campagne na ko gouverner, na xam ne ñi koy wax ñëpp dañ koy jay dong. Barke Seydina May mu ñu laa andil un ci mbooloo président Diomaye Faye. Ñi lay wër sa coalition bi ngay wax Diomaye président faluñu la, nit ñi topp ñi, nit ñi Pastef lañ topp. Pastef moo fi nekkoon di xeex, ñu ñuy jàpp, di ñu tëj, di ñu saaga, di ñu torturer, di ñu def lu nekk. Booba yow président Diomaye xeexoo benn yoon laa la mos a gis manifestation, te ba affaire yi méttee da ngaa daw. Xeexoo, dañuy wax ne dëgg, président Diomaye sa jabar xeexul ba xeex méttee da ngaa jël sa jabar ak say njaboot génne leen dëkk bi. Xeexoo, ñu ñoo fi nekkoon xeex tayle suñu bakkan ngir sauver Sénégal. Du ñu xeex nag ba egsi fii, ay nit bëgg a ñëw wër la, yow coalition boo xamante si 18 mois nga def ak ñoom, mu bëgg laa xuloole ak koo defal 11 ans. Loolu est-ce que xel nangu na ko moo?
Tey mu mel ni patriote bu bari dañu jëfru ci ginnaaw bi nga xamante ne boobee communiqué am na, waaye tey jàppoon tamit léeg-léegi wax ji dina xaw a gaañ ñenn ci ñoo xamante ne ay sénégalais lam daa lañ, peut-être ñi nga xamante ne peut-être politique luñ, ay apolitique lañ, maanaam ñu war a gouverner dëkk bi ci yoon, ñu koy boole ay politique. Loolu est-ce que jàppoon dafa teel?
Waaw, non, xam nga instant bi nii moo man lépp lu munta am ci dëkk bi nii, parce que xam nga président mi ngi taxaw naan ay agenda politique ak ay stabilité, dafa bëgg dëkk bi dal ndax dëkk bi puis instant bi dafa soxla dal ak yooyu. Loolu dëkk bi li ko mën a dalal lenn képp la, muy président Diomaye Faye mu may ñu ba 2029 mu dem ak jàmm ak salaam, may ñu sugur, parce que mënul, président Diomaye Faye mënul.
Mais nag Ousmane Sonko moo ko joxoon daal koy fal nag.
Booba Dafa juum. Sonko ba muy joxañ Diomaye dafa juum, mais Sonko ba xamoon ni bu joxañee Diomaye lii moo ci fekk. Diomaye ana réforme yi mu waxoon ci justice bi, est-ce que da koo def? Diomaye li mu ñu waxoon yëpp defu ci dara. Sonko dafa juum joxañ ñu Diomaye, mais bu dem doon tey Sonko du joxañ Diomaye, parce que dafa yaakaar ni nekk ci man moo nekk si Diomaye. Mais Sonko dem na ba ci biir mu xam ne nekk si man nekkul si Diomaye. Sonko li ko naqar yëpp mënu koo wax, li ko naqar yëpp, parce que am na fi tey bu ñuy wax ay ensemble, est-ce que sunu waa ji nekk ci assemblée ba sax féetewul ko? Te instant bi affaire bi ay clan la, am ñoo xam te ñu ngi sàmm seen i poste di wéeru si ginnaaw Diomaye pour bañ ñu dàq leen. Pour ñoom bu ñu gënee défendre Sonko dañ leen di dàq wala dara. Kon ñoom poste moo leen tax a jug wala moo leen ñor. Ñun xoolal, Sonko moo la ñor, du poste, du privilège, du lenn lu ñor, parce que loolu ñorul Sonko. Bu ko ay poste ak nguur wala ay privilège ñoroon ba fi Macky Sall ne ko dama ni ko dama lay génnee nga bokk ci élection yi, Sonko day nangu génn daal di bokk. Kon Diomaye Faye, delloo si sa xel ci Yàlla, nga xam ne yow sa dëkk dem nga fa, sa bureau de vote ñu gañe la fa maire, mënoo koo doon. Yow amul benn base politique boo mas a am, amul mbooloo bu la mas a topp. Président Diomaye mu mbooloo mus sa taxaw ñe dañuy xaar Diomaye Faye mu wax ba pare ñëpp dem. Musoo ko am, musoo ko am. Loolu Sonko rek ko fi am. Kon nag am na loo xam si bu la bettee dama yaakaar da la man nguur dafa diisee yi nga léeg-léeg nit di la jox nguur nga dem ba ci bi nga naan est-ce que kii man la, parce que ngay yeewu ay nit wër la, protocole bi taxaw, ah boo sëqatee sax ñu ne yaaram ko laa booy waay ga jaar ñu capté la, nga mel ne Yàlla bu ndaw ci kaw suuf. Loolu dafa garaaw. Loolu sa waay ku ko tàmmul ni ci ay bi ngay nekk leader politique, am ay garde corps ak ay nit ñi di la jàpp nii, boo nekkee paysan tem nga tàggal ko sa xel de.
Tem nga tàggate ko sa xel. Mi ngi noonu, saa su ne ñuy wéri li nga xamante ne moom mooy waxtaan, bokk na ci tey ji ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko. Patriote yi baree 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 bari ñi ngi asaarne wu tey di wala di 72 heures ak ki nga xamante ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye. Mais est-ce que jàpp nga ne loolu tamit lu war la quoi, 72 heures?
72 heures lu war la. Ñun fi ne nii, man li ma Macky Sall def sax, man mën naa ko, mën na maa metti, ma am lu ma ci muñ, mais lii nii du ma ko mënu ma koo muñ, parce que koo xam ne yow ñun ñoo la xeexal, ànd ak yow gouverner, xeexal la, fal la, jox la nguur, jox la assemblée aussi tamit. Yow kooku ba nga naree war ginnaaw nag sa waaye, loolu lu ko gën a metti moo tax 72 heures yi am na ñu may dégg ñu naan ñi commentaire ci page présidentielle bi dinañ leen karaka jàpp leen par benn. Loolu c'est faux. Ku mu neex commentéral président de la république, ñëpp am droit wax ci moom. Commentaire bu leen saaga, mais wax leen lu leen neex, parce que moom moo yor suñu réew, am nañ droit critiquer ko. Loolu suñu ay droit la.
Bu leen kenn napp, bu leen kenn xoqatal. Macky Sall moo gën a danger président Diomaye Faye, te dañ ko affronté, dund ak moom ba mu jógee fi. Kon président Diomaye bu ko neexee na jël justice bi, jël lépp teg ko suñu kaw, dina jàpp tëj di def lu ko neex, mais taxul ñu dellu ginnaaw. Sonko à vie, Pastef à vie, te 72 heures yi fii ba 2029 la du jeex. Amatul benn programme bu ñuy wax.
Mais Mbaye nag fii ba 2029 nag di ngeen lor sénégalais lambda yi nga xamante ne seen yoon nekku ci politique. Loolu dëkk moom crise mondiale dëgg ma crise daal ci lañ jëm ñun.
Waaw, ci leen jëm, parce que li tax crise boobu buñ ci àggee président Diomaye moo ñu si yóbbu. Ndax tey gis nga moom bu fekkante ne si xam na li ko fal, mu gouverner ni mu waroon a gouverner, mais jaarale mbir yi si yoon, tey lii yëpp du am. Parce que Sonko moo gën a bañ coow lii di am. Parce que Sonko li tax mu bañ coow li mooy li muy nës nësal moo ëpp li muy wax. Parce que xamul tax moo imaginer nga fal nit, campagnal ko, joxañ ko ni kii mooy man maay moom, ba nit ñi votel ko, kooku ëllëg boo defee dara sax doo ko mën a génn di ko wax. Sonko li muy muñaale moo ëpp, dafa muñ a muñ a muñ ba sonn. Fii la taxaw daal ne président Diomaye ku wax ci moom dara ñu jàpp la, bu ñu génnee daal ne Sonko moo jàppale ko, te Sonko jàpp nee na man jàppalu mu ko, te chaque jour ñu wax ma dara te président Diomaye du réagir. Man bi ma gisee affaire ni mu amee, ku patriote bu wax ñu jàppale yóbbu ci kaso bi, laa ne ñii dañoo bëgg a néewal doole patriote yi ngir bàyyi nit ñi noppi pour ñu mën a am leen luñ, parce que maanaam moo xam la mooy wax ji bala mooy wax ji. Président Diomaye deuxième mandat la bëgg te du ko fi amee, loolu mooy wax ji.
Moom président Diomaye.
Deuxième mandat la bëgg te duñ ko fi du fi amee deuxième mandat. Mos dem nga président wu benn mandat nga, parce que yow da nga ñëw bett ñun sa askan, ñun ñi la xeexaloon démb, ñun ñi la doon défendre, ñun ñuy saaga, dañuy wax Diomaye mënut, Diomaye dem mënut a jiite am réew, dañuy wax naan dellu ginnaaw de weesul Diomaye Faye di jiite Sénégal, ñun ñu taxaw di la défendre, tey nga wëlbati ko waat mën a ànd ak ay alliés. Kon yow déglu ma fii ñun ak yow ba 2029 incha allah rabbi nga may ñu pale bi.
Mbaye mi ngi noonu, mais Mbaye tamit dañuy ñëw wéyale li nga xamante ne moom mooy waxtaan ba léegi, mais est-ce que jàppoon ne tamit defet la ci ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko, mooy que tey mu fal benn nit, nit kooku noonu bëgg a changer, est-ce que jàppoon ni ñeneen ci clan yi wala ñeneen ci yenn camp yi jàppoon ne lii defet la?
Waaw, xam nga défaite bi moom du défaite. Sonko du def, du nekkul ci défaite, parce que xamal tax Sonko dafa dénoncé dëgg ba tey, dafa ni ñii nekk ci coalition bi te ay kenn ki ay rapport épingle la ko, kenn ki doon jéem a lu def yëfi jubadi day dañ. Kon kooku ba tey mi ngi ci logique bi mu nekkoon, mooy Sonko def noonu bu ma jëlee réew sàcc alal réew mi dafay jeex, lu ñëpp bokk kenn di ko def sa poche dafay jeex. Kon loolu la xeex ci gouvernement bi. Kon bu échec amee Diomaye Faye moo échec, mais Sonko échecgul. Voilà, waaw.
Sonko est Macha Allah, acca mi ngi noonu. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sa dernier kàddu ci politique balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy showbiz ci côté people. Lan ngay wax li nga xamante ne waa côté politique wala yenn lan ngay ban conseil ngay jox li nga xamante ni peut-être mooy patriote yi?
Waaw, li may wax daal di ko wax képp kuy patriote mooy nañ gën a takku ba dëgg rangé wu ginnaaw président Ousmane Sonko waajal 2029. Man de personnellement bëgguma Sonko ak Diomaye juboo, ndax même buñ juboowee sax man mënatuma bëgg président Diomaye comme ni ma ko bëggee woon, mënatuma ko jàppale. Même président Diomaye bu defaroo ay tali or, ay tali jamaa, duma ci wax. Même président Diomaye boo wàññi woon saaku ceeb ba muy jar 100 francs, defar tali or, defar ay teenu sukkër, du tey 2029 da nga ñuy may.
Yow pare nga ci moom.
Man pare naa, te képp kuy patriote da nga pare, parce que xamul tax lii nii rek dafa am lu mu jàngale. Asalaamaaleykum, maaleykum salaam, lii am kon mooy ñun alhamdulilah sax ban demee élection législative demee ko turu Pastef, mais bu ñu ko demee woon jamono Diomaye coalition bii nii la affaire dina doy waar ensemble.
Dina doy waar. Aïcha mi ngi noonu, saa su ne loolu lañu ak.